Jàmm ci seen magasin WS3F, ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frère, ñuy importer di exporter ay matelas, di si jaay en gros, demi gros et détail. Boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy, ci hauteur ak dimension boo bëgg, waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS, ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça. Waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en rasol. Kon daal tiit jeex na, waaye njàqaare jeex na si waru matelas. Waaye ñun waa kër Serigne Fallou, seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu. Di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan, ay chaise, ay maquette ak ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. Waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier, soxla peinture, soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent. Ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké, seen mbégte moo ñu tax a jóg. Ñu ngi nekk fee sa Touba 28, en face kër Serigne Mbaye Sarr. Gérant ba di Aliou Faye, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61. Wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage, dañ la koy livrer gratuitement. Ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. Waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin, fu ci mel ni Diourbel, Khombole, Kaba ak Réfane, Ourossogui, Bambey, Kédougou, Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum. Soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F. Waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër, te di leen ñaanal koorug jàmm. Waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F, ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg, waaye ay marque matelas yu garanti. Seen adresse nekk fee sa Touba 28, dend ak kër Serigne Mbaye Sarr. Ñoo leen di may seen sketch kooru Baye Dame ak nen baxal ci BMP TV.
Dëggati comme ça ba yaa mi nu yéene ndax xaw naa xasaw nag de. Yow yooy tëju naan koy ci dubay naa neex moom, ndax xam naa ne bu ma ñëwee man ay waay bu ma juujee ba ñëw boo yow sama daa di xaafay xaafay, waaye man ba sama tante di yokk bi ñëw, waaye man sama tante dama ko fa gisut.
Dëgg la.
Waxu moom de.
Nan yow mënoo bàyyi ndey sama yére yi may teg fële nga di ko jël di ko sol.
Bàyyi daal lii yee yow mën ngaa wax ba pare du doo si booyee ndey yow ah yow mënoo bàyyi ndey yow.
Lii kan moo ko teg fii? Beñe bi ku ko teg fii? Nen déglu ma, xam nga lii moo tax duñ jubóo ba nga laal ko. Loo ma doon bëgg a laaj léegi? Loo wax ba ne sa tante? Sa tante gi laa wax léegi nag.
Dama ne su ma juree jee ba ñëw man ak sama borom.
Soo juru jee mooy lan? Yow nen dooy juree?
Bàyyi daal waxuma juy ni béy.
Loo wax?
Mbaa jigéen gosin man gooyaa yaa ngi maa dégg, su ma juree jee sa jumaa ja.
Ah, julli ji.
Waaw kay.
Waaye yow doo wax lu leer.
Bu koyte si koyte gi bu jotee ma juree sa jumaa ja.
Yow wóor na wax koor dina la fekkam déet.
Maa ngi ñaan suñu borom ay yaa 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 huway xayum xayum.
Ay waay sama ay waay, maanaam yow maanaam yàlla si jëmmam moom lii moom. Il faut que ñu lijjanti ko waaw.
Hey waay. Waaw baax na, nit ñi ngay gis de.
Yow sa baay.
Yow yaa ngi ne kok nit su fekkee bu fee rek di wax.
Waaw, da may déglu.
Waaw waxay.
Da may déglu.
Baax.
Sa tante jooju nga bëggoon dugg nga laa bëggoon nga dugg ci ma leeral la lii la leeru gis naa démb ba tey yaa ma koy ragal laaj.
Sama tante danga koo fase mbay yow sama tante day nu mu demee waaw yow koyte bu ñëwee fu ñu yokkal bi Mu dem.
Sa tante fasewu ma ko. Yaa ngi dégg, sa tante njëgu xott la ma laaj kerek, ma ne ko korte gi des na ay fan, mu ne day teel a xott ji, ma ne ko aw ma liggéeyu ma xëyu ma yëttu ma gontu ma defuma dara, fan laa jël lu ma ko joxe.
Wax naa de yaa ko tag gis nga moo ko tag yow islam sax mayuta nga yor fi benn soxna waxatuma yaa booy daw ñaar ndax yow nga xam ne yow nga benn soxna mën na yoo ko tus. mën na yoo ko bii bi mën na yoo ko biti.
Yaa mën a duul. Yaa mën a fen su ma mënoon a bitti yow di yow seytaane gisoo ko fa de muy tifli rek day jafe.
Jafte wut de.
Yaa mën a fen tufli daa ngi nii lii barki démb njaar rek la doon tifli di waaye yow soo ko mëntoon a gàdd natt dina tifli yow sax war ngaa tudd yow sa man ak baay sa mën sa ñàkk man ak baay su mëntoon doo ñëw.
Yow Bàyyi daam.
ku mënu dara du la indi. Ngëj.
Bàyyi daam man léegi mag yaa.
Gone dama ne gone bu yëru di wax ak baayam di wax ak sa baay yow ma jur la bëtt ko ndara kàmm.
Waa dëgg.
Bis ba nga ne cëpp ma xool sa xar kanam gii xool sama xar kanam gii laa xam ne man kenn raxuma ci yow sama jikko rek nga yor.
Sa mbaxane mii.
Te nag diglu ma.
Ndax dafa nag bàyyi daam.
Fan yëpp maa ngi remarqué lenn.
Sa koy si sumi ko boo ko defoon 4 mbaa 5 mën ko jëndee waaye baax na rek.
Xaw moom ko.
Sama caleçon doo nga sumeeku, waaye sumi sa caleçon bàyyi moom moo lay dal ne ko di nga gis loo xam ne moom la ilaha illallah. Yëf yi rek. Benn mooy maa ngi remarqué fan yii mu ngi naan ma bàyyi daam, man du ma sa morom ma naan bàyyi daam. Sa bàyyi laa dem wax nday bàyyi, bu mu waxut bàyyi nga xam loo may wax, waaye bu mu waxati bàyyi
Yow boobu tey wax naa la bàyyi ndey kuy ndey.
Mënoo bàyyi ndey. Yow ku nekk di nga wax ndey parce que da ngaa réew. Man xawma lan laa def ba jur la sax.
Non, ndey du saaga, xëy na yow ndey da nga ko doxaan si biti rek tam mu tam 5000 bi.
Maa ngi boobu ci biir.
Ah.
Ci biir.
Waa taxam waxe benn fu ndey dégg.
Nen ci biir.
Ah, baax na, mën naa dugg si biir de. Yooyu du problème.
Nen sama yére na nga ko sumi. Waaw, soobee ne ci kii bi, indil ma ko léegi ma jàpp. Man tey ab soo laa jàpp ko sax. Parce que sotta mënu maa jàpp, damaa tàng.
Ab soo.
Jaaral nii.
Bay ma
Demal génne ji ko fële. Jaaral nii, dem jëli ko fële. Jaaral nii.
Yow.
Nen fii laa bëgg ngay génne ji ko fa. Maa tay de, sa baay moom mënoo ko wax lu ko sax. Wëri rek gàddu soo bi indi ko. Yow ke loo mën a def demal rek. Yaa mën a duul ma rey la xar mu rëy. Mbote. Su ma la reyal mbote nga niroo ko mbote, yow xar mel ne yow laa la reyal. Nen. Tegal ma ndey nii ndox.
Maanaam ngi di nga bay.
Waa tegal, tegal, bàyyi naa ndey. Tegal Fatou lii. Tegal Fatou lii. Tegal Nogay lii. Man ngaa dugg ci biir.
Yow ma def si biir wala non, yow mën naa si bay, xam naa yow moom. Waaw, mën naa
Nen dugg ci biir. Bismillahi rahmaani rahim. Nen duggal ci biir. Sa baay day jàpp. Naa def sama manière rek.
Dal si leen ak jàmm ci seen magasin WS3F, ci magasin waa kër Serigne Fallou Mbacke Faye et frères, ñuy importer di exporter ay matelas, di si jaay en gros, demi gros et détail. Boo fa demee di nga fa fekk ay matelas yu baax te nooy, ci hauteur ak dimension boo bëgg, waaye ci ay qualité yu baax yu mel ni MDS, ay matelas Noflaay et beaucoup plus que ça. Waa kër Serigne Fallou Mbacke dañuy jaay ay matelas en rasol. Kon daal tiit jeex na, waaye njàqaare jeex na si waru matelas. Waaye ñun waa kër Serigne Fallou, seen mbégte moo ñu tax a jóg ba tax yemuñu foofu. Di nga fi fekk ay tapis yu am qualité ak ay bassan, ay chaise, ay maquette ak ay sijaada, des meubles de fauteuil pour vos salons, ay type orange. Waaye yow mi nga xam ne da nga am sa chantier, soxla peinture, soo fa demee di nga fa fekk bépp xeetu peinture ci ay couleurs yu différent. Ñun daal ñooy waa kër Serigne Fallou Mbacké, seen mbégte moo ñu tax a jóg. Ñu ngi nekk fee sa Touba 28, en face kër Serigne Mbaye Sarr. Gérant ba di Aliou Faye, ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 638 41 03 ou 78 187 99 47 ou 76 779 73 61. Wante li dàq neex mooy boo fa jëndee bagage, dañ la koy livrer gratuitement. Ñu ànd si nag ak seen ndaw yu xarañ ñu gëm seen bopp. Waaye li tax waa kër Serigne Fallou Faye et frère neex a jëflanteel mooy foo dem ci région yi di nga fa fekk seeni magasin, fu ci mel ni Diourbel, Khombole, Kaba ak Réfane, Ourossogui, Bambey, Kédougou, Tamba ak fi nga xam ne mooy Ndioum. Soo fa demee di nga fa fekk waa WS3F. Waa kër Serigne Fallou Faye et frère ñooy ñaanal seen jawrin El Hadji Modou Faye ak Serigne Abo Fadilou ak mboolem kilifa yi ñu yàgg fi lool te wër, te di leen ñaanal koorug jàmm. Waa kër Serigne Fallou Faye frère WS3F, ñoom ñi leen andil matelas yu baax yu am qualité te nooy ci ay dimension yu ngeen bëgg, waaye ay marque matelas yu garanti. Seen adresse nekk fee sa Touba 28, dend ak kër Serigne Mbaye Sarr. Ñoo leen di may seen sketch Kooru Baay Daam ak Nen Baxal ci BMP TV.